Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum waa Sénégal bi yëpp, asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum sama gox Cité Balabé. Waaw, tey nag le coordonnateur du Mouvement citoyen de la famille cheminot du Sénégal tey si wàllu environnement lay wax. Bu ñu nee environnement, garab si la bokk, rawati muy ay garabu xay, ñu koy wax ci tubaab caïlcédrat. Voilà, man nag dafa am lu nga xam ne dama ko seetlu te vraiment loolu jëmalewul kanam environnement bi, parce que ñëpp xam nañ garabu xay muy caïlcédrat ni mu amee importance ak li muy jariñ yëpp ci doomu aadama. Mais gis naa ni boo xoolee Sénégal ba mu daj, caïlcédrat Thiès la ëppee, rawati quartier bu ñuy wax Cité Ibrahima Sarr di ex Cité Balabé. Mais gis naa ni garabu xay yooyu, toppatoo gi ñu ko war a toppatoo dafa des lu bari. Ba tey na en tant que citoyen moom moo tax ma jóg tey taxaw fii tem di wax li ma metti ci garabu xay yi, parce que boo xoolee xay yi, menace bi ci gën a grave mooy xas bi. Xas bi ñu koy xas, dañ koy xas guddi ak bëccëg, ba presque toutes les arbres sont menacés actuellement, parce que xas nañ leen ba deseetuñ dara. Te loolu bu continuer, daanaka rey na garab yi sax, mais bu continuer da koy rey bu gën a gaaw. Beneen bi, lu ci ëpp buñ ko daggee duñ ko remplacer, te loolu dafa jaaduwul. Jooy naa ko nag fu ne, wax naa ko fu ne, mais damay ñaan askan bi, damay ñaan waa Sénégal, fépp fu am garabu xay, képp ku koy gor na préparer reboisement, changer ko. Rawati sama dëkk Thiès, damay ñaan monsieur le maire, damay ñaan képp ku nga xam ne kilifa nga, muy kilifa diine di kilifa aada nekk biir Thiès daal, maa ngi lay woo ci li ñuy wax environnement bi. Environnement bi ne man li ma njëkk a ciblé mooy garab yi. Garab yi nag bi ma ci njëkk a ciblé mooy garabu xay yi. Vraiment ni ñu ko gestion bi baaxul, parce que bis mu ne ñu ngi koy xas, rawatina garabu Balabé yi nag la ñu gën a ciblé. Fu waay neex jóge fa ñëw xas ko. Ba tax na maa ngi woo sama waa koñ, les habitants de la cité, ñu farlu ci reboisement, ñu farlu ci aar garab yi. Garab yi nu leen di aaree mooy bu fi kenn dugg di ko xas. Xas moom ça ne pardonne pas, parce que day rey garab. Dagg bi aussi, bu ñu daggee benn garab bu nga xam ni il est menacé dangereusement, ñu war ko éléguer, nañ ko éléguer. Bu ñu ko waree abattre, nañ ko abattre, mais nañ ñu remplacer garab gi. Loolu mooy dëgg, nañ ko remplacer, nañuy def ay reboisement, parce que garab yi daal am na njariñ lool, mais kenn toppatoowul. Te ñëpp a gis ay jamono ni garabu xay meloon biir Balabé ak léegi. Boo fa diggee da ngay xam ni vraiment garab yi menacé nañ leen trop trop trop, te amul toppatoo. Fu waay jóge xas ko, fu waay jóge xas ko. Ba tax na daal maa ngi woo les habitants de la cité, muy xale yi, surtout xale yi dëkk ci koñ bi. Mag ñi seen wàllu wéy na ba pare te yu bari mënatuñ ko, mais ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, maa ngi woo ñëpp. Képp ku fi daggati garab na reboiser, képp ku fi daggati garab na reboiser, pour au moins patrimoine Balabé nga xam ni xay yi moo si moom moo si gën a feeñ, mën a continuer di représenter li muy représenter ci cité bi. Man daal loolu laay woo ndaw yi, moom laay woo suñu papa yi, moom laay woo suñu yaay yi. Képp ku fi daggati xay na ko remplacer xay, képp ku fi dagg xay na ko remplacer xay. Loolu mooy dëgg. Képp ku fi dugg di xas, nan la dàq ci biti, nan la dàq ci biti. Te aussi tamit damay woo ñi nga xam ne ñooy xas garab yi, ñu xam ni garab yi xas bi da koy rey, parce que góom lay def ci biir garab bi, ci biir lay def góom di gas. Bu yàggee, bu amee ngelaw day lemu, parce que ci biir dara dootu fa ne, kàmb kese moo fay ne, te loolu baaxul. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jéggalu ñëpp, di wax rek ni defar moo ñu tax a jóg.
Ab réew nag buñ fi nekkee, ku si ne day jël responsabilité am di xool li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam mu siy dox. Man nag si loolu laa ne, mais nag yombul si man, yombul de, yombul dara, parce que léeg-léeg nga am si ay jafe-jafe, léeg-léeg nga am ku la si mere lépp, waaye nag defar rek moo ma tax a jóg. Kon maa ngi jéggalu ñëpp, di ziar ñëpp, jërë ngeen jëf.